Asalaamaaleykum waa Team Délices, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu ak te di leen baal itam. J'espère que la Tabaski s'est bien passée, mais xam naa ni tamit ni xar bi mbëkk nañu bari ci yéen. Moo tax nag ñu ñëw tey indi leen benn jus de madd bu léger, ànd si ak madame Maïmouna Diouf. Ñu dem découvrir loolu ensemble léegi. Madame Diouf, nuyu nañ la.
Fay nañ la tamit.
Dalal ak jàmm ci Délices.
Jërëjëf, merci.
Baal ñu, baal ñu àkk.
Baal nañ la, baal ñu, Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Amiin, ñu fekkee ko ay déwén yi déwén.
Amin, amin, amin.
Tabaski bu ren moom neexoon na torop.
Torop, torop, torop.
Mais xanaa xar bi nu mu mbëkkee sama gars yi moo tax tey nga fas yéene leen defal jus de madd bi nii rek.
Defar ko jus bu mat bu léger, boo xamante ne dina wàccee li ñu lekk yëpp.
Dina wàccee li ñu lekk yëpp.
Voilà.
Ok, léegi pour jus de madd bi tey lan la ñuy soxla?
Waa, jus de madd bi, jus de madd naturel la, 100% naturel.
100% naturel.
Voilà. Madd ngay am. Sucre.
Sucre.
Sucre vanille.
Sucre vanille.
Fleur d'orange.
Ak fleur d'orange.
Oui.
Kese?
Amul dara.
Ah, yomb na de.
Raxul dara.
Léegi fu mu toll nii nan lañ koy demee? Nan lañ koy defee?
Léegi fu mu nekk nii, damay daal di dagg samay madd.
Madd yi.
Génne xoq yi.
Ok.
Voilà, jéem ko ñam.
Jéem ko ñam.
Waaw.
Ah, kon
Ñamb bi nag, bu la neexee nga def ko ci mixeur. Bu la neexee nga def ko ci marmite, def ko kii, parce que xam nga ñam bi. Pour mu set yëpp, il faut nga def ko ci mixeur. Wala nga xaw ko tàngal tuuti. Ba nga xamante ne dafa ñam bi dina mën a Voilà.
Ñam bi dina mën a génn bu baax. Ok, léegi fi mu toll nii dafa mel ni mën nañ commencer.
Waaw, mën nañ commencer.
Ok, mais fi mu toll nii xam nga madd bi yenn saa yi mën nga ko gis nii foog ni ñor na. Te ñorul. Nan ngay def ba xàmmee bu ñor beeg bu ñorul?
Madd moom, mun xàmme ko dafa kii, gis nga ko nii. Mais yëpp boo ko toggee rek wala nga mixé ko, day dal di génn.
Day daal di génn.
Waaw.
Ça revient au même. Ok, mais de préférence nga ne ñu jël bu ñor bi.
Bu ñor bi ndax mooy ëpp jus.
Mooy ëpp jus. Ok.
Mooy ëpp jus.
Ok. Donc nii rek. Léegi madd bi fi mu toll nii ñaata lañ jënd, ñaata kilo wala libre wala?
Madd bi maa ngi jënd kilo ak liibar.
Kilo ak liibar.
Voilà. Xam nga madd moom, instant yi Sénégal fu ñu nekk nii dara yombatul.
Dara yombatul.
Waaw, heure bi da doon fekk madd tuuru. Waaw, waaye léegi
Fi mu toll nii sax bëri na ci marché bi, mais dafa xaw a cher. Dafa
Dafa cher, dafa cher. Li ngay gis nii rek 2000 la.
2000, waaw. Dafa cher moom.
Dafa cher.
Mais n'empêche, parce que jus bi boo ko gisee, boo ko defee, xanaa di nga ci mën a am lu bëri nag, ndax madd bi bëri na de.
Jus bi soo ko defee, ah, xam nga madd bi mën na bëri. Te du bëri ñam.
Te du bëri ñam.
Waaw, ndax ça dépend ci ñam bi nekk ci xoq bi. Voilà, ça dépend ci ñam bi nekk ci xoq bi.
Ok. Dañoo fàtte génne. C'est bon. Am na yu ñor, am na yu dese, mais dafa mel ni ñorul yi boo ko xoolee nii da ngay foog moo ëpp ñam, dafa mel ni de.
Bu ñor bi moo ëpp ñam. Bu yàquwul kay moo ëpp ñam, ndax madd nag dafa gaaw a yàqu. Léegi gis nga ko, xoq yaa ngi nii.
Waaw.
Voilà.
Am na quelques ñor, quelques
Dafa war a dafa waaw, noonu la. Ñor na sax, mais madd yi ñoo nuroowul.
Ñoo niroowul.
Waaw, léegi nag, mais yow na nga fexe daal ba am madd yu baax.
Yu baax.
Yu yàquwul dara.
Ok.
Voilà, ndax bu amee kii rek mën na def arrière goût.
Ah, arrière goût. Kon yu yàqu yi boo leen ko gisee dañ koy génne.
Léegi nga def ci sa Mixeur.
Mën a yàq goût jus bi. Ok. Léegi madd bi pare na, lan moo si demaat?
Mixé.
Ah, da nga koy ñëw mixé balaa ngaa yokk élément yi.
Waaw, léegi boo soo ko mixé nii ba ñam bi kii.
Waaw.
Léegi nag di nga ko yekk, njar ko.
Njar.
Yëngal ko ba mu kii, nga segg ko.
Nga door a segg, door a ajouter say éléments.
Waaw.
Ah waaw, mokk na yëpp. Nii nii, mais nii dafa mel ni day farci de. Après dañ si dolliwaat ndox wala ni mu faree nii dina baax?
Non, Non, dañ ciy dolliwaat ndox.
Dañ ci dolliwaat ndox.
Dañ ciy dolliwaat ndox.
Ok, comme pour ñi nga xamante ne amuñu mixeur.
Waaw.
Mën nañ ko jël teg ko ci xal bi.
Madd pour nga lekk ko ba ñam bi yëpp dañ. Moo kii.
Yomb, ok.
Voilà, mu segg ko.
Ah, jus bi dañ koy segg. C'est vrai, comme ça doom bi ni mokkee ni pour mu mën a deñ.
Gis nga ko, moo ngi nii, set na.
Set na.
Voilà, set na.
En tout cas.
Jus baa ngi nii.
Jus bi yëpp génn fi mu toll nii. Li xolit yi rek moo des.
Xolit yi rek.
Xolit yi moom mënatul dara.
Mënatul dara.
Waaw.
Ah, amaguñ ci création.
Amaguñ ci création.
Xëy na ci kanam.
Yéen moom ngeen xamante ne da ngeen di yëngatu ci transformation, léegi ngeen ut ci création.
Léegi jus baa ngi nii, gis ngeen ko. Jus bi yëpp génn na. Léegi da ngay def sa sucre vanille ak fleur d'orange. Yëngal.
Rek yëngal.
Waaw, yëngal. Xool sa goût comme nu mu la neexee, ndax xam nga nit ñi moom dañoo tere suukar, waaye terewul ba léegi am na ñu bëgg suukar.
Am na ñu bëgg suukar.
Voilà.
Mais madd bi nu mu safee nii du naqari suukar rek yooyu?
Non, madd bi, xam nga madd mën nañ ko mocc noonu sax sans sucre.
Sans sucre, waaw.
Madd ñi ko xam dëgg dañ koy mocc noonu sans sucre. Ndax am na sucre, am na sucre. Madd am na sucre.
Ah, dafa am sucre.
Waaw, madd am na sucre. Am na yu forox, mais am na yu am sucre.
Am na yoo xam ne dafa am sucre.
Voilà.
Ma de dama ko woon ak ni mu foroxee nii que day naqari suukar ak yooyu di nga def ko sonn balaa
Non, xam nga madd am na acide tuuti.
Waaw.
Am na foroxaay. Voilà, mais terewul am na sucre.
Ok, léegi.
Mooy comme buy rek.
Comme buy.
Voilà.
Léegi ñun tey sucre bi ñaata lañ si def? Ok.
Sucre bi léegi lii kilo la, liibar la. Mais xaaj bi laay def, genn wàll liibar bi. Ndax jus bi bariwul.
Jus bi 250 grammes rek la ñuy utiliser.
Def sucre vanille.
Dem na.
Sucre vanille moom xam nga nu mu toll, nu mu toll moom wàññiw ci dara.
Wàññiw si dara.
Voilà, sucre vanille moom nu mu toll. Voilà.
À part lii, est-ce que amul leneen lu si war a mën a demaat wala?
Fii mën nga ko def cocktail madd mangue.
Madd moom.
Oui, mën nga def cocktail madd orange. Waaw, yooyu yëpp ay cocktail la.
Yooyu yëpp day dem si biir.
Waaw, yooyu yëpp Yéen a koy xool loo leen koy mixé, waaw.
ay xool loo leen koy mixé.
Fleur d'orange bi. Waaw, fleur d'orange bi moo ngi nii. Léegi mën naa ci def kuddu.
Benn Ok, benn cuillère à soupe ou Ok.
Comme ça. deux cuillères.
Ouais, jus bi moom ak tàngaay bi nii, profité leen si de, fan yi màdd am na. Mu ngi nii, am sa carafe, ñëw def suñuy glaçon.
Léegi maa ngi servir waa Délice, jël sama glaçon, def si verre.
def si glaçon, Nii rek.
Voilà.
Mu xaw a sedd noonu jus.
Gis nga ko.
Ngay am safaay bi ak lépp si biir. Léegi madame Diouf, dafa mel ni suñu jus pare na. Xam naa balaa ñoo tàggatoo rek, ñu bàyyi leen nga wax quelques mots suñu mbokk internet yi.
Waaw, di nuyu internetu Délice Mac yëpp. Vraiment de partout lañ may woo. Grâce à Délice Mac. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla.
Amiin.
Liggéey bi barke.
Amiin.
Ba weesu seen njort.
Ah, di nuyu waa UNAFRES yëpp tamit.
Waa UNAFRES.
Waaw, ñi nga xamante ne ñooy sama collaboratrice. Ñoom lay liggéeyandoo. Ah, lépp lu ñu mën ñoo ko mënandoo, ndax mbooloo mooy doole. Te mbooloo moomu ñu booloo moo ñu may doole. Ah, di ñaan Yàlla barkeel ànd bi rek. Te dàqal ñu saytaane. Ah, naan di joxe ko benn conseil nag. Ndax jus moom lu baax la ci yaram. Fruit lu baax la ci yaram. Surtout bu naturel. Te lii naturel na.
Naturel na.
Di jaajëfal ñëpp.
Merci. Ok, merci madame Diouf. Xanaa ñu daal di lay remercier pour jus bi nga bu naturel bi nga xamante ne moom nga ñu indil tey. Xam naa dina baax si ñun trop, te suñu mbokk internet yi moom xam naa ne fi mu toll nii ñu ngi tàkkamtiku. Donc lii moo nekkoon seen recette du jour. Ñu daal di leen jox rendez-vous très bientôt. Balaa maa dem nag, damay daal di naan si jus bi tuuti rek, mos rek laay def. Macha Allah, macha Allah. Waa équipe technique, ñu ngi leen di remercier. Coupé leen foofu ñu mos jus bi waaye.